Wolof. Omar, ginnaaw ba la nuyu waatee la ziar, ci yow laay commencé. D'abord, ndax ngay jàngatee démb la discours wala boog message bu à la nation bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? D'abord, sa jàngal bu njëkk ci kàddu yi mu yëkkati démb.
Waaw, merci, merci, merci beaucoup Daouda. Am na solo. Il faut comprendre que ni exercice bi mu doon def démb, exercice boo xamante ni bu traditionnel la, boo xamante ni chef d'État yëpp dañ koy def, nga xamante ni à la fin de l'année officielle dañuy ñëw jàkkaarloog askan bi pour ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy def le bilan de l'année bi nga xamante ni ci lañ nekk, lan laa ci réaliser par rapport ak li ma leen diggoon. Beneen bi mooy def les perspectives de l'année à venir, mooy année at mi di ñëw, lan la fas yéene jëf pour askan bi. Léegi nag, exercice la boo xamante ni du nekk de manière très détaillée, ñuy dugg en profondeur ci programme yi ak projet yi, mais dañuy jël les points saillants yoo xamante ni dina mën a tënk yi ci ëpp solo, moom lañ koy tënkal ci discours am, mun ko wax ak nation bi. Moo tax ñu koy tuddee discours à la nation. Donc lu am solo la, lu démocratie laaj la, parce que ñoom, bu ñu fàtte ni ñoom c'est des mandataires du peuple, mooy fa ñu nekk, ñun ñoo leen fa teg. Et j'aime bien le terme njiitu réew mi, waaye borom réew mi bëgguma ko, borom réew mi askan bi la. Waaw, à part suñu waaju tudd borom réew mi rek, ñu koy ziar, mais askan bi dëgg-dëgg ñooy borom réew mi. Weesu nan fa ñuy amee ay buur. Fii njiitu réew moo fi nekk, te njiitu réew mi, c'est un serviteur du peuple, c'est un mandataire du peuple.
Buur sax moo gën borom réew mi.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Donc li ci am solo mooy buñ la yónnee, dénk la, da ngaa am devoir de redevabilité, mooy ah, li ngeen ma yónni kat, li ngeen ma dénk, fii laa ci toll, lii laa ci jëf, lii moo ci des. Donc loolu la doon def ci discours am bi tamit. Ma retenir ci ay baat ci li mu jiite, mooy reconnaissance envers les forces armées, reconnaissance envers. Dégg naa ci tamit fidélité au serment fait, waaye ci mujjanteelu discours bi dégg naa ci tamit loyauté. Yooyu yëpp du ay baat yu ñuy sànni. Mu mel ni day wax askan wi ni leen: man ku am reconnaissance la, ku am fidélité la, waaye ku am loyauté la. Waaye ca dëgg-dëgg, kan la war a amal reconnaissance? Li Wolof yi naan, bala nga naan naam da nga cay, da nga fay nekk. Te ku santul nit doo sant sa borom, wala boo ko santee du ko saf. Bala ngay am reconnaissance ci armée bi, bala ngay am reconnaissance ci peuple sénégalais bi, da ngay njëkk am reconnaissance ci ki la présenté peuple sénégalais bi.
Loolu xadis la.
Waaw, te mooy Ousmane Sonko.
Wa man laa yaskuru laaxa laa wa man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa.
Waaw, laa yaskuru laa. Boo santul nit, boo santee sa borom du gërëm sant bi daal. Donc reconnaissance d'abord envers Ousmane Sonko, ensuite keneen kuy ñëw tegu ci ginnaaw. Reconnaissance après envers son appareil, mooy Pastef, reconnaissance envers le peuple sénégalais bi ko yóbbu palais, waaye reconnaissance ni doog di ñëw nag envers l'État du Sénégal. Ci biir état bi, armée ak démembrement état bi yëpp dañ ciy dugg. Fidélité au serment fait, serment bi ci jiitu mooy bi mu def ak Sonko ca ba ñu wéetee ñoom ñaar ñëpp, Yàlla rek ñetteel leen, la ñu waxante ñoom ñaar rek ak seen borom ñoo ko xam. Fidélité au serment fait, fidélité boobu moo ci jiitu, mooy la ma waxoon ak Sonko, bu mu ko wàccu mukk. Mooy dama jàpp ni nekk ay serviteur u état bi moo leen tax a jóg. Serviteur u état bi nag, serviteur peuple bi, serviteur république bi, nekkul sa serviteur bopp. Xam nga li ma bëgg a wax? Nekkul sa serviteur ambition personnelle, nekkul serviteur ay lobby yu la bëgg a détourner ci essentiel. Ma dégg ci tamit loyauté ci fin bi. Loyauté envers qui moo ko xam, envers le peuple, waaye loyauté bi ci jiitu tamit mooy envers Ousmane Sonko. Ñett yooyu yëpp mooy reconnaissance, fidélité, loyauté. Bu ko amul ak envers d'abord en Ousmane Sonko, keneen kum am ci ñooñu, loolu muy baat yooyu muy tudd, maanaam du safe. Xaw ma xam yaa ngi may dégg. Te dañoo nekk ci saa wu nga koy wax sànq, ñun nous avons un peuple éveillé, peuple bu yeewu di jar, waaye am ay valeur nag, peuple boo xamante ni maanaam alal fëkku leen, ndomboy tànk fëkku leen, ay peuple yu am valeur lan. Ñun ñooy descendant wu Lat Dior Diop, ñun ñooy descendant wu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, Ñun ñooy descendant wu Almaami yi. Ñun ñooy descendant wu Omar Foutiyou Tall, Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ñun ñooy descendant wu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ñun ñooy descendant wu El Hadj Malick Sy. Ñun ñooy descendant wu Baye Niass. Ñooñu, valeur yooyu ñu inculqué, ñu yar ñu, mënuñoo topp mukk workat, mënuñoo topp mukk ku dul wax dëgg, mënuñoo topp mukk ku am jukko yu suufee. Donc foofu laay yamandi en attendant sa kii.
En tout cas, ni nga tontoo ci résumé rek, yaakaar naa ne ci kàddu yi président Diomaye wax ak kàddu yi nga wax, muy loyauté, sincérité ak reconnaissance. Je crois que ñetti yooyu am ak waa ak fidélité, autant pour moi. Am na loo ci bëgg a wax, mais xam naa ne ci deuxième relance question yi dinañ ci ñëwaat. Ceddo bi, yow démb, je crois que yaa ngi fi woon ci guddi, waaye xam nga démb wax nga loo xamante ni yaakaar naa ne bu ma xëyee sax tey gis naa gars yi di ko partagé fu ne ci TikTok bi. Waaye d'abord, kàddu garmi ak kàddu ngor ak kàddu yi nga xamante ni moom mooy kàddu maanaam xam li la nit ki defal, ndax bu nee ba président Diomaye Faye di wax, nga gis ci commentaire yi nga dégg ñu naan kat naanaka naam jox nañ ko cër bi ko Yàlla jox ndax moom mooy njiitu réew mi, waaye nga dégg ñu naan kat président da nga fayoon naar bi xoromam. Ceddo bi loolu.
Te pourtant wax na waxu loyauté ci biir.
Waaw.
Léegi nag am na lu gars yi di wax, maanaam jëf mooy nattukaay wax. Loolu kàddu googu moo tax bokk na ci lu tax ma sopp Guy Marius Sagna, bokk na ci lu mu koy waxee. Jëf mooy nattukaay wax. Te mbir mi buñ la joxee lépp, mbir mi say wax na doon jëf. Xam nga damay faral di wax suñ daan wax waxu naan ñu ay Mamadou Dia, Senghor wala nangam nangam, wala di ñu wax ay affaire Patrice Lumumba, Mobutu wala nangam, ma ne pourquoi pas Thierno Ibra Faty, Seexul Xaddim, ki la jox pouvoir, dénk la ko. Jamono metti, maanaam kii dal ci kawam yor lépp, mën koo xëpp alal. Su doon xool alal jamono yooyu, Thierno Ibra Faty mën naa jaay projet bi, waaye jaayut projet bi, taxawee projet bi na mu ko war a taxawee. Bi ñëwee ba 2029 muy defal contrat di man nag, ngeen baal man maay def digression pour bëgg nit ñi comprendre, parce que noonu la ñuy faral di jàngale yenn saa yi da koy laaj. Te mbaax googu ëndaale ko day tax ñu xam ay valeur, xam ñun li ñu am. Maanaam lii Sonko di wax def nii, maanaam inventé wu ko, loolu moo nekkoon ci ñun. Te mu nekk bu mu nekk ci ñun moo tax ay nit fekk ko ci. Gis nga wax ji mu wax sànq ne nit ñi laay sant, parce que bu ak nu ñu mën a mel foofu sax laa xaale bu fekkoon ne buñ gestoo nekku leen suñu ginnaaw. Kon loolu nelaw ci moom ba tax tey mu fëkk jël mbir mi di ko symboliser. Ñun dafa doon nelaw kenn ku nekk ci ñun. Baatu inde bee ko soos da ngeen daan yàgg moo ko suus, da ngeen daan dégg ma koy wax. Mooy inde bee ko suus, daf ko suusaale comme ni mu suusee Cheikh Bara Ndiaye, ni mu suusee Waly Diouf Bodiang, Bassirou Kébé. Donte ne Bassirou Kébé loo wax mu bëgg a jël modeste, sëñ bi jarul ngay daw yenn yi, da ngaa baax moo tax ñu koy wax. Boo bonoon damay taxaw fii boole la ci ñu.